Alhamdulilah.
Yow nag?
Ah, sant, alhamdulilah.
Dafa mel ni tey yaa ngi waaj a dugg ci parti Cheikh Tidiane Gadio ba lii jot jot na. Vraiment, réew mi lii jot jot na.
Doy na waar, ah, vraiment.
Jaajëf Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun saa su ne ak RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Xibaar yi ak aw tiis ca Touba démb, taax mu fa daanu pàcc benn taax moomee ca quartier Forage Baye Lahat. Am na ca 10 bakkan yu rot, juróom-ñaar ñu ami gaañu, sonn lool. Xibaar yi bokk na ci it wàllu déglu gi ci kanamu Haute Cour de justice ci kaw càmbar gi ñeel yori ni koppar yowoon yu xeexab coronavirus gi. Monsieur le ministre Mansour Faye mooy jaar tey ci altine ji kanamu ëtt boobee. Ay farandoom ak i jegeñaaleem ca Ndar fas ko yéene gunge si ci kanamu tribunal. Directeur général bu rajo télévision bu Sénégal RTS, Papa Alé Niang, la mu gis ci wàllu yoon mooy mbiri Abdou Nguer di mbiri Assane Diouf yëpp maanaam so na ko jaarale ci flagrant délit. Moom loolay gis-gisam, dafay bañ gaayam yi def njuumte yëf woon ay jamono ci wàllu yoon ak jamale. Dialogue national bi ñeel système politique bu Sénégal, parti yi wéy di yëglu, ña cay wuy jéeg ña lànk dem. Bokk na ca ñi nga xamante ni noppi nañ caa teew bu keroogee 28 mai gannaaw ëllëg, waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, naka noonu Oser l'avenir bu Soxna Aïssatou Tall Sall. Jamono yi Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany, ñoom ne bu doon dem it day fekk anam yenn yi bokk ca yooyu waxtaan. Lim nañ ca nekkinu askan wi, jafe-jafe koomu réew mi, wàllum nguur jigéen ak yeneen. Abdoulaye Diop ne ci technique bi digital gi, may sambay.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee ak immeuble bu ne ca Touba Mbacké, ca quartier Forage Baye Lahat, bu daal di màbb démb. Bana fa nag tiisu metti ak jéey yu bari, ndax 10 bakkan rot na ca ci bilan bi, juróom-ñaar am ca gaañu, juróom-benn ya sonn lool. Leeral li Pape Balla Gueye.
Lu mu bon bon, juróom-ñeenti nit jot nañu ñàkk seen bakkan ak juróom-ñaar ñu am ay blessé, juróom-benn yi ci ñoom sonn lool. Loolee nag doon bilan bu ndégganiku daanu xaajug bâtiment R+3 goo xamante ne ñu ngi ko doon tabax ci forage Baylat pour Touba. Mu doon mbir nag boo xamante ne indi na tiis ci askanu murit gi, rawatina ci askan wa yeewoo foofee ci forage Baylat. Xaadim Anne, préfet bu Mbàkke, di ñaawlu bilan bi nga xamante ne metti na lool, moom mi nga xam ne sax moom moo nekk njiital commission protection civile.
Bâtiment bii daanu metti na trop. Loolu nag dañuy soññaat rek ñun ñëpp ci li nga xam ne taxawaay bi ñu war a am ci bu ñuy tabax suñuy bâtiment, parce que bâtiment bi ñu doon tabax mu daanu du bâtiment boo xam ne bâtiment boo xam ne bu yàgg la. Dañ ko doon tabax muy bâtiment bu bees, mais liñ ci gis en tout cas ci ñoo xam ay profane lañu, mooy dañu ko li nga xam mooy norme de construction yi respecté wuñ ko.
Sapeur pompier yu Touba yi, gannaaw ba seeni naataango yu Thiès yi ak Dakar daal leen di jàppale, taxawu leen ci mbir yi, jumtukaay yu mucc ayib jot nañu ko jëfandikoo ngir fexe daal di sauver bakkanu ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi càngoon ci biir xeer yi. Commandant Mame Diène Ndiaye moom moo nekk commandant zone numéro 2 brigade nationale des sapeurs pompiers.
Opération yi nag, ça a nécessité ñu mobiliser 35 ci ay sapeurs pompiers, dont ñetti officiers ak spécialistes yoo xamante ne opération yu mel ni dañ leen ci woo renfort, parce que ñoom pour le moment Dakar lañ basé wu. Ay auto sapeur pompier yoo xamante ne juróom-ñaar la, benn oto boo xam ne c'est spécialisé aussi dans le domaine bokk na ci. À côté amoon nañ élément SAMU yu fi nekk. Mën nañ cee lim engin yoo xam ne ci mairie bi lañ jóge, ñii Touba ci kanam, ñii am na entreprise chinois bu fi nekk, et cetera, et cetera.
Maire bu Touba di Abdou Lahad Ka di ñaawlu itam ñàkk respecté norme construction yi ci jamono ji.
Sénégal, tabax dafa nekk lu dangereux. Tabax du lu ñuy jubbanti. Tabax loola ci xas naqari wala loo ci xas rëq-rëq, maanaam mi ngi provoqué ay dégâts yoo xam ne nii mi ngi à l'avenir mën nga ko am ci kanam. Te loolu ci Touba gi ñu nekk actuellement ci construction, war nañ ci sensibiliser waat nit ñi, comme ni ko préfet waxee, xool construction bi naka lay demee ci diggante autorisation de construction yi ak maanaam fexe ba ñuy tabax ci aw yoon.
Bilan bi nga xamante ne bilan ndégandiku la, toll ci juróom-ñeenti nit ñoo xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan, ñu daal leen di génnee ci xeer yeeg yu ni mel. Seet wi ñu ngi koy wóyal di xaar itam li ciy tukkee ci wàllum yoon. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Fàttali na ci bilan bu mujj bi, fukkeel am na ci bakkan yu rot ak juróom-ñaar yu ami gaañu, juróom-benn ya sonn lool.
Ak cong geneen njeextal ay bés bi ci Mali, waaye fu sorewul dara Sénégal, ndax diggam fa bërëb ba amee cong geek Sénégal, Kidira, diwaan gi mu ngi toll ci 200 kilomètres. Ñu ngi ko nag njortal cong googee waa Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans. Moo waral penku Sénégal l'armée gi di wéy di patrouille am zone militaire numéro 4, rawat na ci bërëb yi ñuy gasee ko wër wurus ci am na ci résultat. Mohamed Diop.
Bés bu set menace bi di gën a jege ci réewum Sénégal. Bi mujj moom mooy bi am 24 ci weeru mai ci réewum Mali, tollu digganteeg frontière bu Sénégal 200 kilomètre dong. Ay nit yori ngànnaay bokk ci Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans di JNIM, ñoom ñoo attaqué benn dépôt bu entreprise chinoise bi di COVEC diggante Tringa ak Marena ci zone bu Yélimane. Ba tax na mbir mi nu mel tiital bu baax a baax ñi nga xamee ñooy yeewoo Sénégal, rawatina ñi nekk ci penku réew mi. Ab rapport bu mujj bu institut Timbuktu mu ngi doon sax artu di fësal ne JNIM daanaka ci zone boobee mu ngi fa fës lool, ndax am na base logistique ca diwaan bu Kaay. Rapport bi nu mel nag moo ngi doon sàkku ci kilifay Sénégal ñu lëkkaloo kilifay Mali ak Mauritanie ci wàllum sécurité ngir mën a fànq menace bi nu mel. Coopération bi nu mel sax daanaka mu ngi tàmbalee dox, ndax am na ay patrouille conjointe diggante forces armées maliennes ak mauritaniennes ànd kook yu Sénégal. Ca penku réew mi ba tey, ci zone militaire numéro 4 tamit, patrouille yi ñoo ngi wéy bés bu set. Ci patrouille yu nu mel sax am na ay site d'orpaillage yu baree bari yoo xam ne jot nañ leen a tas, nangu fa matériel bu baree bari. Ay patrouille yoo xam ne dinañ fa am matériel bu ñuy nangu, waaye tamit dinañ fa collecté bu baax a baax renseignement ngir fexe benn jihadiste du dugg ci biir réew mi. Sénégal di waajal boppam bu baax a baax ci fi nga xamee moom mooy penkom, fekk ca jamono jooja ca soowu Mali attaque jihadiste yi di mel ni tuleeg male.
Jërëjëf Mouhamed Diop. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute.
RFM, rajo askan wi.
Waa APR Saint-Louis fas yéene sax ci ginnaaw Mouhamadou Mansour Faye, ancien ministre, moom maire ab diwaan ga war a wuy si tey jile ci kanamu Haute Cour de justice ci altine ji. Ñoom waa Ndar nag ñu àndi ak Mansour Faye tey la ñu gën a am yaakaar ci mbir mi ak kóolute ak it ak njàppale di solidarité jëmee ci moom. Adi Ba, kenn ci comité exécutif local bu APR Saint-Louis, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Ñu fas yéene gunge ak taxawu suñu camarade, suñu ami, suñu leader Amadou Mansour Faye ci yoon. Donc ñun fa dañ fas yéene aussi gunge ko si loolu, jàppale ko si loolu. Et je pense que ni problème du si am bu fekkee Mansour Faye rek la. Pourquoi ma wax loolu? Mooy suñu xel dafa dal si Mansour. Yàlla tax amul kenn ku mu fi mën génne rapport ni Mansour Faye épinglé leen ko si ab rapport X ou Y. Il a été toujours clair dans ses démarches. Loolu moom dañ ko koy seedeel. Li si des nag mu ngi si loxo yoon, mu ngi si loxo yoon. Yoon mooy doxal yoon, yoon aussi mooy rassurer les Sénégalais. Te dañ ñaan Yàlla yoon bi ñu fi teg muy justice bi na nekk une justice forte et indépendante. Loolu mooy rassurer population yi. Donc je pense que ñoom ñoo war a leeral mbir mi. Bu ñu leeralee mbir mi rek, problème du am.
Ñu des ak wàllu yoon ak mbiri Abdou Nguer ak Assane Diouf ak xalaat bi ci directeur général RTS am Papa Alé Niang. Moom dafa jàpp ne yëf yi daanaka instruction matu ko woon, flagrant délit lañ ko waroon jaarale. Li waral mu wax ko, ñu teewlu ko moom Papa Alé Niang ci site Dakar Matin.
Il ne faut pas commettre les mêmes erreurs yi ñu doon dénoncer. Instruction mënuñu fa yóbbu ku def flagrant délit, parce que boo jàppee nit ci la mu wax ci vidéo, loolu tax nga jàpp ko, mais mënoo enquête lan lan la def. Yow koy li tax nga jàpp ko ba woolu ko, xam nga ko, parce que la mu wax ca vidéo ba la. Parce que erreur yooyu lañ leen reproché les juges d'avant. Ñooñu jël leen nga yóbbu leen flagrant délit, loo leen di àtte yaa xam. Lu justice dogal moo xam. Mais on ne peut pas nit wax lu na fàng, parce que loolu la président Macky Sall ak justice am doon def. Maanaam nit day ñëw taxaw wax lu na fàng, nga jàppee ko loolu, nga dem ñu yóbbu la ci Mamadou Seck, mu yóbbu la instruction, dugal la ci biir kaso bi. Kon gis nga affaire yu sew sewaan yooyu moo tax ñu wax ne ah, ça c'est pas normal, parce que on disait ça auparavant et on va être constant et cohérent.
ONG Jamra ñoom di artu gouvernement bu Sénégal ak position bu bees bu ñu am ci wàllu ngóor jigéen, ginnaaw it kàddu yu porte parole bu gouvernement bi, monsieur le ministre Moustapha Ndiack Sarré, ci wàllu criminalisation. ONG Jamra di dafay wéy di taxaw nam daa taxawee rek, ndax loolee lu ko ñor la ci it criminaliser gi farata la. Ci weneen wàll, vice président bu Jamra xamle seen ak teew incha Allah bu keroogee 28 mai ci dialogue politique bi national bi ñeel wàllu système politique.
Ñu teewlu Mame Mactar Gueye ak Serigne Saliou Seck.
Ñun Jamra, bañ sosee suñu kuréel bi février 1983 ba léegi, di 42 at ci ren di xeex loo xam ne ngor bu ko diine bu ko, dañ ci boole taxawaayu lépp loo xam ne luy tabax réew mi jëmale ko kanam te gën a tax doomu réew mi juboo, joxante loxo, di yëkkatindoo, di tegandoo. Alors loolu duñu nangu kenn dem ñu des ginnaaw. Dañ yàgg a wax ni dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk te ñoo war a ànd tabaxandoo. Looloo waral nag bi ma président Diomaye Faye yónnee invitation pour ma ñëw ci dialogue bi, amuñu ci benn luñ ci laam-laame, parce que dañu fekk si ci li Jamra yàgg gëm. Maa ngi fàttali auditeurs yi ne suñu première participation à un dialogue national, c'était en 1988 ci nguuru Abdou Diouf. Ñoom ñii nekk au pouvoir tey di dal ci kaw Macky Sall naan ko loolu lay la rek, parce que loolu la nguuru Macky Sall doon wax: y a des choses plus prioritaires que criminaliser ngóor jigéen. Waaw, léegi ñii nekk tey pouvoir di emboucher la même trompette, mais c'est indigne ça. Kon bu ñu nee nañ ko criminaliser, c'est pour que mu am un effet dissuasif, pour que góor jigéen bu jógati di tooñ di nga ne: ah attention, je risque 5 ans ba 10 ans, daal di dellu ginnaaw. Nga ne du priorité, c'est une hyper priorité, ndax sénégalais yëpp a mer. Léegi nag nee na waaw, ñu ngi koy étudier di xool, waaye ñun on avertit suñu coalition bi, nous sommes plus d'une vingtaine de cette coalition, on avertit. Xaw ma di ñu ngi koy xool, xaw ma ñu ngi koy étudier. Du ñu nangu ngeen bëgg a jël l'idée initiale de la criminalisation xooyal ci ndox, mel ni bisaab boo jàpp di ko njar, di ko njar ba dootu kenn dootu xam lu mu saf. Duñ ko nangu de, parce que dégg naa ni ñu waxee. Am na kenn koo xam ne jamono ba ñuy jàkkaarloog Macky Sall, il était un des plus virulents: la criminalisation n'est pas négociable, loolu la doon wax. Mais léegi comme que bokk na ci ñoom, sa benn naataangoo keroog daal di ko ci quoi ne ko waaw, criminalisation yi, timidement, du bout des lèvres, mu ne on va les punir. Waxatul baati criminalisation de. Xam naa fi ñu jëm, mais on les attend de pied ferme.
Dialogue bi nag ngir anami politique yi Sénégal, ku nekk na nga cay demee. Am na ca parti yu daal di xamle ni invitation bi dinañ ca tontu, maanaam teew ca palais ba. Ñu ci mel ni waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, jamono yu Osez l'avenir bu soxna Aïssata Tall Sall. Ci lu wuuteeg li ma waxoon sànq ci ubbiteg xibaar yi, ñoom duñu fa teew, kon noppi wunu ngir teew ci yooyu waxtaan. Mbootaay Bugaay gën Bougane Gueye Dany gi di Gëm Sa Bopp naka noonu. Ñoom daal condition lañ tëral ci mbir yi, maanaam na fekk ñu waxtaane li ñor askan wi ci seen gis-gis. Serigne Saliou Seck.
Mouvement Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany ngir mu wuy ji ci biléb dialogue, faw juróom-ñetti poñ yi nguur gi dugal ko ci waxtaan wi, mu bokk ci liggéeykat yi nu dàqe ci société parapublique yi, réew mekk ni mu nërmeloo, rawatina secteur d'activité yu bare bari yoo xam ne dafa tàggatémbe, njaboot yi ni ñu sëngeeme ndax ñàkkum xaalis, mbirum góor jigéen mi ñu criminaliser ko comme ni ko ñu bari ci askan wi di xaare, doxu ñaxtu yi nu dëkkee tere itam, ba ci yoon ni muy jàppee ñi fare ci kujje gi wala ñuy wax seen xalaat, waaye itam ñu jëfee li tukkee woon ci Assise nationale de la justice yi, waaye itam loi d'amnistie bi ñu daal di koy dindi ba mu set, ndax loolee képp mooy mën a tax dëgg gi amoon ci manifestation yi feeñ, waaye itam ak juboo dëgg-dëgg ci réew mépp mën a am. Osez l'avenir bu Aïssata Tall Sall moom, li ñu wax leer na: ginnaaw bi ñu waxtaanee seen biir, amul dara luy mën a tax ñu bokk ci bileb dialogue. Taxawu Sénégal bu Khalifa Babacar Sall moom jël kàddu, biral ne dinañ wuy ji bileb dialogue. Seydina Issa Laye Samb.
Ndogal bi ñu jël nag, ànd ko suñuy kuréel ci wàllu politique, maanaam yi nga xamante ne ñoo ngànk Taxawu Sénégal ci biir gox-goxaan yi, jàpp nañu ne dañuy jël njëriñu réew mi féetale ko ci kaw, waaye du ñu xool li neex Khalifa Sall def ko déedéet, du ñu xool li neex Massamba wala Mademba ñu def ko déedéet, waaye dañuy xool njëriñu réew mi ak ëllëgu réew mi, yan taxawaay la si Taxawu Sénégal war a am, ànd ci ak réew mi pour réewum Sénégal nekk réewum jàmm ak réewum naataange.
Libéralisme social sénégalais bu Samuel Sarr mi nga xam ne 6 weer a ngi nii mu nekk ca kaso ba, ñoom nee nañ dina wuy ji ci bileb woote, waaye nag defuñu ko ngir dooleel nguur gi wala sax ñu bëgg leen a fekki. Abdoulaye Diouf Sarr mi nekkoon ministre ci Macky Sall itam ne dina bokk ci bileb dialogue, waaye yoonu boppam wi mu jël ànd ci ak Renaissance républicaine sunu réew. Gannaaw APR bu Macky Sall, République des valeurs bu Thierno Alassane Sall wala Les Serviteurs bu Papa Djibril Fall yi nga xam ni wax nañ ci lu leer naññ ne wuy ji wun ci bileb dialogue, ba fii bari na lool ay parti yu ne seen mébét moo di dem bokk ci waxtaan bi njiitu réew mi woote 28 ci weeru mai bi.
Jërëjëf Sëriñ Saliou. Leneen ci xibaar ak RFM ñeel wàllu dem ak dikk bi ci tali bi ak immatriculé gi ci wàllu deux roues yi. App bu mujj bi nag, ñu fàttali ne 25 mai la woon. Ñiy déposé ba noppi ci jotaguñ ci seen i kayit it, may nañ leen ñuy wéy di dawal seen i moto ak certificat dépôt yenu gàddu. Ki ko xam ne mooy président livreur cag-cag yu Sénégal, Seydina Alioune Fall. Ñu teewlu ko ak Serigne Saliou Seck.
Ginnaaw bu ñu rafetloo initiative bi nga xam ni Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko, mu ànd seeg Premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement wu Sénégal bi yëpp, vraiment ñu am contentement ak mbégte ci li nga xam ni ñoom defoon nañ ko, muy may ñu immatriculation gratuite pour képp koo xam ne yaa ngi dawal deux roues fii Sénégal, parce que Dina tax ñun acteurs yi nga xam dañ ci nekk di liggéey, ñu mën ñu sécuriser suñu secteur bi. Population bi aussi dinañ gën a mën a am si ñun confiance pour du ñu yónni, pour du ñu wóolu. Looloo tax initiative bi gouvernement bi jël, ñu rafetlu ko lool, parce que dina tax ñu xam kan mooy kan. Bi ñu demee nag ministère, toog nañu ak suñu ministre tutelle Yankhoba Diémé ak équipe am yëpp, parce que avant ñuy commencer, ñun la ñu woo, ñu dem toog waxtaan ak ñoom. Bi 3 mois yi jeexee, ñu waat ñu ñaan leen ñu yokkalaat ñu 2 mois, ñu yokkal ñu ko 2 mois yi. Tey lay jeex, bis naka tey ji nga xam mooy dimanche 25 mai 2025. Bi ñu demee waxtaan ak ñoom, wax nañ ñu wax joo xam ne dal na suñu xel. Ñi nga xam ne nag dañuy jotoon déposé seen dossier, déposé ko ba pare, mais jotuñu woon message, parce que dafa amoon lenteur administrative bu ci amoon. Mais ñoom jël nañ ci ay dogal, wax nañ ñu d'ici quelques jours wala quelques semaines dinañ def ay certificat de dépôt pour ñi nga xam déposé nañu, jot nañu seen message. Bu ko defee, certificat de dépôt yooyu day nekk sous forme de papier, mu am signature, am cachet, mu mën a remplacer li nga xam ne moom mooy carte grise yi ak plaque d'immatriculation yi. Ba keroog yow mi nga xam ne déposé woon nga sa plaque di génn wala sa carte grise. Ñi nga xam ne aussi déposé nañu mais jotaguñu message aussi, ci loolu la ñuy mën a profité wu amaale si certificat de dépôt yi. Bu ko defee, ñoom certificat de dépôt yooyu ñu am, service des mines yu nekk si région Sénégal yëpp dañ koy dispenser ñi nga xam ne ñoo nekk sa département ya wala sa région ya. Li xew Dakar moo xew si région yëpp, lenteur administrative foofu la am. Léegi nag ñoom indi nañ si ay solution pour jàppale ñu. Ba léegi nag procédure normale immatriculation yi day continuer, mais nekkatul gratuité, parce que gratuité bi 95 000 nga doon def pour am li nga xam mooy plaque d'immatriculation wala carte grise. État bi ñëw may ñu ko si 28 000 pendant 5 mois. 5 mois yi nag jeex na tey ji nga xam ne mooy dimanche 25 mai 2025.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Assane.
Bismillah.
Ñu door ak Jaraaf mi toogaat ci bopp classement Ligue 1 bu Sénégal démb, gannaaw ba mu dóoree Teungueth FC 1-0. Ñoom nag, Ababacar Sarr moo leen dugalal seen but bi. Malick Daf ni gannaaw ba ñu leen dumayoo seen diggante Gorée ci bis benn weesu, dañoo daal di kon dajalewaat seen bopp, daal di gëm ni mën nañoo foqatiwaat yëf yi. Loola moo indi fii, waaye xam na nag ni léegi li nekk ci kanam mooy li gën a des, ndax boo jiitoo ñëpp yow la ñuy diir. Malick Daf.
Match bi yombul parce que adversaire bi day jouer maintien, te gis nañ ni adversaire bi moo doon champion daaw, équipe bu baax la, mais Yàlla def nañu dugal nañu but, géré nañ ko. C'est vrai que par moment même reculé nañu, mais quand même on n'a jamais lâché jusqu'à la fin et à trois points précieux. Je rends grâce à Dieu et continuer liggéey, incha Allah. Merci beaucoup.
Coach, lan moo déterminant ci match bi? Parce que gis nañ ni match bi yombul woon quand même.
Mooy li ma la wax ci perception ak concentration joueur yi, parce que li ñu leen wax yëpp, ils l'ont fait. Mais comme ni may wax rek, football dafa gaaw comme guddeeg bëccëg. Il faut avoir de l'humilité rek, continuer à travailler. Man moom sama wax benn la: Yàlla suñu borom moo yor lépp te Yàlla mooy joxe. Li ñuy liggéey nag, li ñu bëgg mooy dem ci tappaandaw li. Nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla gën ñu jàppale, sàmm joueurs yi, aar leen ba nga xamante ni li ñu bëgg Yàlla dinañ ko defal, incha Allah.
Nu wax si jongante beneen doxoon diggante Gorée ak Dakar Sacré-Cœur. Dakar Sacré-Cœur mu mujj daan Goréen yi 2 bal si 1, daal di nag wéy di gën a yéeg ci kaw. Ci yeneen jongante yi, Teungueth ak HLM dañoo tembo, noone la Sonacos defee ak waa Oslo. Ñaari jongante yooyu but amu ca. Pikine moo dalal ba noppi daan Casa Sport 2 bal si 0. Jamono Fatick tembo ak waa Guédiawaye Football Club, ku nekk am nga ñaar bit si sa kangi morom. Nu waxtaanee footballu Ligue 2 bi. Jàmbaar dóor na Stade de Mbour démb 3 bal si 1. CNEPS Excellence dañ ko daaji daan Étoile Lusitana moo ko fekk ba noppi dóor ko 1 bal ci 0. RS Yoff temboog waa Saloum, ku ne am nga benn ci sa kangi morom. Esama itam dañ ko fekk ca Casamance ba noppi dóor ko. Thiès FC moo def lu ni mel. Ñu waxtaanee wàllu Coupe du monde U17 bi. Xam nañu depuis démb Sénégal ñu mu war a dajanteel ci phase de poule yi. Ñu ni dina ca bokk ak poule équipe bu Croatie, Costa Rica ak Émirats arabes unis. Yëf yi nag dina door 3 fan ci weeru novembre, mu ngi jeex 27 ci woowule weer bi. Nag moo nar a doon guléet noo amal Coupe du monde ci ñi amagul 17 at, te ñuy toll ci 48 sélection. Sénégal nag ma nga ca gannaaw bu mu qualifié woon ci demi-finale Coupe d'Afrique bi nu jagleel yëf yi. Ci wàllu footballu Afrique bi tam, RS Berkane di équipe bu Maroc daal dinaa jël Coupe de la Confédération africaine, mooy Coupe CAF. La ñu ca gën a yitteel nag mooy doomu Sénégal bi di Mamadou Lamine Camara nekk ca boobule effectif, moom ak Paul Valère Bassène, ñaari doomu Sénégal yu ràññeeku ci équipe boobule, daal dinañu ko nekk champion d'Afrique ak seen équipe bi di équipe bu Maroc. Nu jeexal Ajasan ak lu jëm si wàllu course hippique. Démb nag ca Thiès, hippodrome Ndiaw Macodou, dawal nañ fa Grand Prix bu nu jagleeloon premier ministre kii di Balla Moussa Fofana. Moom jëwriñ la ci gouvernement bi, moom moo fa teewaloon ki nga xam ne moo di premier ministre. Nag bu yëfi jeexee, yëkkati na ay kàddu, wax ni mu gisee course bi ak itam la mu jàpp ne course bi mun na koo indil Sénégal ci wàllu koom-koom ak ci wàllu suqalim, ci wàllu aada.
Jumtukaay boo xam ne mën na tax ndaw yi ak askan wi xam li ñu bëgg ci réew mi. Jumtukaay woo xam ne mën na andi koom.
Waaye jumtukaay woo xam ne mën na feddali suñu taarix, dooleel suñu askan, wane ñun ñooy ñan ci lépp lu ñuy def. Loolu looy solo sport ak culture. Moo tax bu ñu jëlee prix bu mel nii tuddee ko le premier ministre, gouvernement wu Sénégal mënul lu dul remercier ñi nga xam ne ñoo nekk ci course hippique, di ci góorgóorlu, di ko organiser, di si jàppale gouvernement bi. Ndax képp ku nekk ci sport, rawatina bii di hippisme, di ci def investissement yi ñuy def, di def innovation yi ñuy def, di organiser course yu taaroo yu mel nii nga xam ne boo ko fekkee da ngay am mbégte, da nga ciy am, da ngay xam ne lii am na cosaan, lii am na valeur, mais am na vraiment mbégte bu ci nekk, da nga ciy am mbégte. Kon loolu bu ñu Yàlla boole rek ay doomi Sénégal yoo xam ne dañu bëgg seen réew, gëm seen réew, topp seen passion, mooy passion fas ak li mu signifié suñu histoire, suñuy valeur, di ko organiser lu mel nii, mënuñu lu dul gërëm leen, sant leen, parce que li ñuy def xëy na ñu ngi koy def ndax passion, mais ñu ngi koy defal réew mi.
Tubarkalla Jasan, mu ngi noonu. Kon course bi mu ngi ci dox bu baax ci atum ren ji. Daanaka dimanche ju nekk ñu tëgg, te bu ñuy dëggee, bu ñu dawalee fa Njaw Makodou Diop ca Thiès. Tubarkalla.
Macha Allah.
Day neex lool.
Rawante fas yi am na solo.
Am na solo.
Li mooy suñu aada.
Wallaay.
Waaye duñu bëgg a rey Coupe d'Europe rek.
Waaw, indi ndaw rabin.
Chaque jour rek ngeen ngoy ci rek, bu bal duggee ñi yuuxu mel ni da ngay bëgg sa yëfi bopp ba noppi.
Xam nga nag tàggat yaram, alaaji.
Da ngay bëgg sa yëfi bopp ba noppi daal.
Na bëgg nañ suñu yëf. Waaye dafa am.
Après soog a ubbeeku.
Tàggat yaram dafa mel ni togg.
Na course fas ñëwaat, làmb ji nañ ko gën a dooleel, nawetaan gi nañ ko dool, ñu yooyu la ñu xam, ndaw rabin gi ak yeneen ak yeneen.
Yow mën nga gumbe.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Justement, wàllu caada ji ñu ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Véronique Tadjo bu Côte d'Ivoire, Khady Fall Faye Diagne ak Omar El Foutiyou Ba bu Sénégal ñooy ñetti lauréat yu FILID 2025. Ñetti bindkat yile ñu daal di leen sargal ci cérémonie de clôture ñeenteeli édition Festival international du livre et de la lecture de Dakar bi ñu doon amal samedi ji ñu génn ca Institut français. Salamata Ousmane Diallo teewe na ko.
Prix de la littérature Cheikh Hamidou Kane ñu ngi ko daal di jagleel poétesse romancière doomu Côte d'Ivoire bi di Véronique Tadjo ngir téere boobee mu tuddee Je remercie la nuit. Prix Annette Mbaye d'Erneville ñu daal di koy jox kii di Khady Fall Faye Diagne ci téere boobee mu tuddee Blade en deux sur la Vénus du Sud. Omar El Foutiyou Ba bind téere bii di Hold Up, la coupe ou la vie, moom moo jël prix Abdoulaye Racine Senghor, mu nekk ak mbégte bu rëy ci moom.
Yëg-yëg bi mooy déjà remercier ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jox prix bi, parce que prix du yow yaa fi gën. Ouvrage bi nag, li ci gën neex mooy Lion de la Teranga yi, succès bi ñu amoon moom lay wax def ko un roman policier. Ouvrage bi déjà xàmmee woon nañ ko ci biti, mais bi yoon fu ma gën neexee mooy suñu dëkk lañ ma primé.
Mu nekkoon lu jafe lool ngir tàkkali candidat yi nga xam ne ñu ngi doon jongante. Ndongo Mbaye moom mooy président jury bi.
Tànn dafa jafe ndax il faut nga xool ku si ne ak bu si ne ak lu si ne la sa baax ak li nga xam ne moom seetlu woo ko fa. Du ñu gisee loolu rek suñu xol daal sedd. Alors ñu daal di jël mbind yooyu, téere yooyu, daal leen jiital aussi ñu leen bind.
Ngir Abdoulaye Fodé Dione mi nga xam ne moo tëgg festival bi, waxtu defuk bilan jotagul, waaye la ko bégloo rek mooy taxawaayu panéliste yi.
Li ma ci mën a wax daal mooy instant yi nit ñi may li indi retour ci li ñu yëg, loolu déjà dinañu woon yenn piste yi, waaye xaw na teel trop pour tirer ba un bilan, parce que il faut que ñu toogaat vraiment quelques jours, ñu xool li ñu def yëpp, li ci baax ñu wax ko, li nga xamante ne baaxul aussi ñu seet naka lañ koy améliorer prochaine fois, parce que loolu aussi mooy organisation.
Ginnaaw 4 fan ñu doon amal ay waxtaan lu jëm ci wàllum téere, daal nañoo ndar kàpp ñeenteelu édition FILID bi nga xamante ne si ni directeur bu livre Ibrahima Lo moom moo ko daal di jiite woon. Occasion boo xam ni ñett bindkatu africain jox nañ leen ci ay raaya, kenn ku ci nekk ci ñoom ñibbi waale nga ak chèque 1 million ci suñuy koppar.
Bis boobu ca France ñu ngi doon tëj 78eeli édition Festival de Cannes. Réalisateur iranien bi di Jafar Panahi moom moo daal di jël ndam bi gën a kawe, muy Palme d'Or bi, ak filmam bi mu tuddee Un simple accident. Ñu daal di sargal itam ñaari acteur américain yu siiw loolu, Denzel Washington ak Robert De Niro, ku ci nekk am ab Palme d'honneur. Juróom benn film africain ñoom ñoo bokkoon ci compétition officielle yi ci catégorie yu wute, waaye amul kenn ku ci am raaya. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gan gi jëm tey ci Haute Cour de justice di Mansour Faye, bari na ay journal yu xëy di ko gunge. Source A nañu ginnaaw Ndeye Saly Diop, Sophie Gladima, Ismaïla Madior Fall ak Moustapha Diop, ki desoon ci juróomi ancien ministre yi commission instruction bu Haute Cour de justice convoqué tey ci altine ji ci lay wujji, mu di Mansour Faye. Mu di bés boobu Source A gis na ne lu nekk mën naa xew ci ay mbiram moom Mansour Faye. L'Observateur nañu bu moytul bukki mandat dépôt bi màttoon ñeneen ñi mën na ko mat. Point Actu nañu am na nu muy demee, kenn du ko mandat dépôt ba ko yóbbu ca kaso ba, ndax rakkam ji di Marème Faye Sall fas na ko yéene jox 2 milliards buy dem mu yóbbaale ko ngir su yeggee teg ko ci taabali juge népp caution. Yéenekaay bi nee nañu bi mu ne da koy def nag, kii di Macky Sall ak Mansour Faye ànduñu ci woon, waaye pression bu leen Marème Faye Sall ak i nijaayam teg moo tax ñu mujj ko nang. Journal bi mi ngi ñuy xamali ne ajuma ji weesu am na benn frère Marème Faye Sall bu bëggoon a tukki, waaye ba mu yeggee aéroport dañu ko dëpp, tere ko mu génn réew mi. Réew mi quotidien nañu moom Mansour Faye mi war a wujj tey ji commission instruction bu Haute Cour de justice, Yàlla baax ne kon du ko tal tey, ndax dafa def accident démb ci yoonu Ndar yi. Vox Populi ne ko accident bu métti sax bu amee ci fay tolloog buy génn Louga. Touba, Libération mi ngi ñuy xibaar juróom-ñaari nit yu fa faatu ci immeuble bu daan. L'Observateur ne ko ña ca faatu ëpp nañu juróom-ñaar. Limub ñi ñàkk seen bakkan ci immeuble boobee daanu ci Touba toll nañu ci juróom-ñeenti doomi aadama. Immeuble ba, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne borom Sénécartour di Serigne Mbaye Sarr moo ko moom. Tabax nañu ko ba mu des finition, ci la jekkee-jekk daanu ba faat juróom-ñeenti nit. Bu weesoo ouvrier ca ñàkk seen bakkan, am na benn femme bu doon jaay café Touba ca wet ga, moom it ca la faatu. Vox Populi nañu bilan bi romb na foofu, 10 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar jële ci ay gaañu-gaañu. Rapport médical bi yoon santaane woon ci Samuel Sarr ma ca kaso ba, la Sénégal mi ngi ñu xamal ne ñi ko juge bi santoon def nañu ko ba joxe seeni conclusion. Ay avocat moom Samuel Sarr di maître Baboucar Cissé ak maître John Watt Soumaré jël nañu yëf yi ba déposé ko ca taabali juge ba. Li rapport bi wax, la Sénégal nee nañu gudd gàtt mooy Samuel Sarr santé may ko muy nekk ci kaso bi. L'Observateur dolli ñu ci ne secret yi nekk ci expert médical bi am na nu muy demee ñu génne Samuel Sarr ci kaso bi. Keneen ku nekk ci kaso bi te ñuy njoxt ak libération, L'Observateur nee nañu mooy Xaadim Ba. Li tax journal bi nee nañu mooy rapport bi pôle judiciaire financier santoon cabinet bu ñu naan Secosex te expert judiciaire bii di Góori Njaay jiite ko. Rapport ba feeñal na ay erreur, maanaam i rëq-rëq yu am ci ñetti procès verbal yi ñuy sukkandiku ba tax ñu tegoon ko loxo moom Xaadim Ba ci ay transaction douanière. Am na sax ab lettre bu ñu bind yónnee ko ministre finance ak budget di Cheikh Diba ngir yëgal ko erreur yi douane def ci ñetti procès verbal yi ñu defal Xaadim Ba ba di ko ci tuumal ay infraction yu jëm ci législation de change ak importation illégale. Ci li yéenekaay bi sukkandiku ba jàpp ne mbiri Xaadim Ba des na ko waxtaane waat. Waxtaan wi ñuy séentu ci réew mi di dialogue national bi ñu war a amal àllarba ji di ñëw, président de la République Diomaye Faye woote ko ngir ñu war ca waxtaane politique réew mi. Enquête dina kay nee nañu ñu jël décision ne dañu koy boycotté, bu ñu moytul danañ ca wéet. Vox Populi nañu moom kay daanaka ñëpp nar a dem ngir wuy ji ca dialogue ba. Le Quotidien nañu ba ci waa APR yi gàntal, bari na ay responsable yu nekk ci seen biir yu ne dañuy dem wuy ji. Enquête dina kay nañu Khalifa Sall ak waa Taxaw nee na dañuy dem ca dialogue ba. Abdoulaye Diouf Sarr nee na day dem ca dialogue ba. Waa Parti socialiste nee na ñoo ngi xalaat. Waa Gëm sa bopp ñoom teg seeni condition. Journal L'Info nañu Bougane Gueye Dany ak waa këram yi di waa Gëm sa bopp juróom-ñetti condition la ñu teg, di ay condition yooyu nee nañu benn bu ca manqué ñoom duñu dem. Ñu dem ci journal Les Échos mi xëy di ñu xibaar ne mbër mi di Ama Baldé ak benn frère am bu ñu naan Pathé, police mi ngi leen di wër wër gu mit. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy dafa am seen benn jarbaat bu police demoon doon jàppi, ñu taxoon opposé wu ca ba gaañ ca benn policier, di policier bu gradé. L'Observateur nañu policier boobee ñu blessé ca jàppante ba adjudant Diop la tudd. Benn collier bu ñu fekk ci benn xale bu jigéen boo xam ne copine la ci seen benn jarbaat bu ñu naan Julo, mu di collier bu ñu sàcc. L'Observateur nee nañu moo indi coow.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak seen marque électroménager Astech bi garanti te wóor ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko jaajëfal ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 waxtu yeeg RFM. Bilan bi ñeel taax ma màbb démb ca Touba Mbacké, quartier forage Baylaat, bilan ba mu ngi ci 10 bakkan yu rot ak juróom-ñaar ñu amee gaañu gaañu, juróom-benn ya sonn lool. Déglu gi ci kanamu Haute Cour de justice ñeel ñi fi nekkoon jamonoy ministre du gouvernement président Sall mu ngi wéy ba tey. Tey ji Mouhamadou Mansour Faye, ancien ministre, mooy jaar ci kanamu ëtt bi. Ay farandoom, jegeñaaleem ca diwaanu Ndar fas ko yéene gunge ba ci kanamu ëtt bi, ànd ca ak kóolute gu mat sëkk nag ak di ko biral seen solidarité. Directeur général RTS Pape Alé Niang, xalaat bi mu am ci wàllu yoon ñeel ku mel ni Abdou Nguer ak Assane Diouf, seen i dossier yëpp mu ne waru woon yegg instruction, manees na ko jaarale woon ci flagrant délit. Day bañ ci gis-gisam njuumte yëfi woon ci wàllu yoon ba taxoon ñëpp jóg wala ñu bari jógoon doon ko xeex amati. Dialogue national bi ñeel système politique bu Sénégal, Taxawu Sénégal Khalifa Sall dina ca teew. Soxna Aïssata Tall Sall ak Osez l'Avenir ñoom duñu ca teew. Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ci misaal, ñoom dañu ne buñ doon teew it faw yi teew, maanaam yenn ci condition yu ñuy waxtaanee koom-koom beeg sooxe gi ci réew mi ci seen gis-gis, wàllu ngóor jigéen ak lu jëm ci jafe-jafe yi askanu Sénégal nekkee. Papa Djibril Fall, Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp it ci mel ni ak Thierno Bocoum Agir, ñoom it duñu ca teew. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti Pencoo gi RFM, képp ku ma ne doo teew ci dialogue ba ca it muy safaan, nga baal ma ko rek, mën nga ñëw démentir ci antenne bi, ndax parti politique yi moom, wax dëgg Yàlla, ku ne sakkanul ci réew mi da ngaa gisul li fi xew ci arène politique bi. Dafa naa loolu sax moo waroon doon dialogue national, dialogue national que sur bariwaayu parti yi. Kenn mësul gis lii. Penco gi pèlerinage à la Mecque lay waxtaanee. Macha Allah, macha Allah, je touche du bois, ak taxawaay gi ci nguur gi am. Ñuy félicité njiitu réew mi, premier ministre, ministre affaires étrangères, mon général Mamadou Gaye mi jiite délégation pèlerinage, waa Air Sénégal ak voyagistes yëpp ànd ci maase. Noonu la jàppoo moom ak booloo mooy doole. Dem gi ba fii, macha Allah, Yàlla na ni continuer, Yàlla na ni jeexee ba ñëpp ñibbiseeg jàmm. Ci kanam tuuti kon nañu ànd ak général Mamadou Gaye mi ñu dénk aj màkk gi, ku mel ni Abdou Khadir Diop voyagiste, waaye it Samba Sall Anne du ñàkk mu bokk ci waxtaan wi, secrétaire général bu Air Sénégal. Naka noonu it nañ leen demal ca Medinatul Munawara bu ko jokkoo bi may ak kenn ci suñuy ndaw, Haj Ndiaga Seck, di jaaru ba Haj Mor Thiam ak Alioune Badara Diallo, directeur technique, moom it di leen ñaanal aj ak jàmm. Ñu ñaanal Sénégal, ñaanal groupe Futurs Médias, ñaanal njaboot yi, ñu yendu ak jàmm.
Tabaski ren ji, Aztec moo leen indil seen ndéwénel. Waaw, waajal tabaski, beral leen loxo si waañ wi. Ay congélateur horizontaux façon bu la neex, de 160 à 900 litres. Jëlal.